Noonu la délégué de quartier war a doon. Politicien bu ne day ñëw ci nun ba ñëpp defe ni yow mii rekk lañu àndal, waaye xol moom Yàlla moo xam la nga xamee ni mooy la ca Assane Thiam a ngi nii, tey lañu ci mas a waxtaan. Kàddu ga ma la waxoon ca sama néeg, ca sama kër, moom laa yeesal. Dama ni la Cité Senghor bu ñu goree waroo fee am ay jafe-jafe. Lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Papa Diop. Papa Diop day doomu Cité Senghor. Papa Diop ba muy soog a dugg ci politique, dama ko ni moon ndax nijaayam laa. Yow de ku mel ni yow wartu dugg ci politique. Mu ne ma nijaay, mu ne ah, mu ne ma politique mënuma ci bañ a dugg. Ma ne ko gàttalal wax ji. Saa baay dafa maa waxoon, Babacar, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma politique aw yat la, soo ko tegee, boo ko ne tegg ci suuf bañ koo jël, sam noon dana ko jël dóor la ci wala mu dóor ci sa xarit ci loo ci man dara. Kon bisimilah, loolee mooy dox la mu man mu ngi koy def, la mu mënul man koy génne. Kon su Yàlla dogalee mu dem ba àppam jeex, mu joxoñ la, mu joxoñ la ni man kat jeexal naa, waaye nag kii laa àndal, nun lana war ànd ak yow. Na nga xamee ni dañuy ànd ak yow, dañu lay jàppale ci biir, dañu lay jàppale ci biti, bi saayirin wa baatin, ak ku ànd ak nun ak ku bëgg a ànd ak nun, deenoo ànd ak nun. Ca bu nu demee ba ca bés ba, am naa yaakaar ni nga xam ne ànd nañu, ànd nañu ak yow. Wasalaam.